Conseil sénégalais des chargeurs, COSEC, moo leen di may seen revue de presse.
Tali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy séq waxtaan wu yaatu ak waykat bii di El Hadji Keita. Daat nay wax ana nan la dooree musique bi. Wax na ne ak njabootam ñoom ñëpp dañu yëngatu ci lu jëm ci wàllu musique. Wax na sax ni kiñ ko tuddee, maanaam Souri Keita, moo doon choral Léopold Sédar Senghor. Nee na soirée bu njëkk bi nga xam ne maanaam tëgg na ko boobee, entrée 1000 francs la ko defoon ci BCEAO. Ba mu paree ca boobu la soirée, nee na benn jege ñaale, maanaam benn xaritama moo ko woo na ko El Hadji Keita, bam na ko naam, mu ne ko li nga way dara baaxu ci, bàyyil musique. Nee na mu gëm boppam, wëy di dem. Wax na ay jafe-jafe yi nga xam ne am na ko maanaam ci biir musique bi. Single bi nga xam ne tudde na ko Wuyu Ma, wax na ci. Wax na tamit lu soxal wàllu musique ak wàllu mbalax. Nee na mbir mi boo ci bëggee avancé dem ci kanam, wuroo yem rek ci mbalax mi. Wax na relation ak waa Médina, wax na digganteem ak waa Seng Seng, wax na tamit jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom am nañ ko ci woppi coronavirus. Yéen a kaay gi de La Tribune xëy di wax ne Sénégal bu tawee rek askan wi nekk ci ay jafe-jafe, maanaam tëmb ci ndox mi. Moo ne day lu toll si 750 ci ay milliards yoo xamante ni génn nañ ko ngir def ko si inondation yi. Waaye nag milliards yooyu ana fan la jaar? Te nag Sénégal yi war nañoo laaj 750 milliards yooyu maanaam fan la ñu ko dugal, ndax tey la wàllu gën a aay, tey la askan wi gën a nekk si ay jafe-jafe maanaam bu tawee. Yéen a kaay gi di Sud Quotidien nee na woppi coronavirus ji tax na petite ak moyenne entreprise yi nekk si ay jafe-jafe yu rëy. Yéen a kaay gii di 24 heures ñu xëy fekk fa Moustapha Diakhaté, la mu xamle nee na Thierno Alassane Sall livre bi nga xamante ni génn na ko, amul dara loo xamante ni mën nañ ko saa wax ci mbirum secret d'état. Thierno Alassane Sall maanaam ay tojaange ki giraawaleek yàq gi nga xam ne maanaam moom lay état bi dëkkee ci alalu askan wi, loole la Thierno Alassane Sall wax. Yéen kaay gii di Les Échos xëy ci dialogue politique bi nga xamante ni nee na impossible consensus, nee na déggoo mënut a am ci li nga xam ne maanaam mooy dialogue politique bi. Li ko waral maanaam mooy nekk chef de parti ba pare nekk njiitum réew, loolee ak réeroo daan na say am, ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje gi li ñu xam le dañoo wax ne daal ñoom li ñu bëgg boo nekkee njiitum réew dootoo jiite te ab parti. Loole nag ñi nga xam ne ñooy waa Benno Bokk Yaakaar dañu ko lànk ba tëdd sa naaj wa. Ñi nga xam ne ñoo nekk si kujje gi sa dialogue politique ba daat nañuy wax ne élection yi li ñu sàkku maanaam ñu modifier loi bi, ministre de l'Intérieur dootu ko organiser ti. Waaye nag loolee ñi ànd ak Macky Sall d'accorduñ sa. Yéen kaay gi nee na en tout cas li am ba des sall mbir mi ma ngi mel ni dialogue bu tëx, maanaam ay tëx yoo xam ne ñoo toog di waxtaan, ndax ak déggoo mun sa ama. Yéen kaay gi di Sud Quotidien xëy na ci wax. Amadou Deme nekk membre ci bureau politique bu Parti socialiste nee na Parti socialiste dafa war a am candidat ci élection présidentielle yi nga xam ne maanaam moom la ñu dëgmal, te nee na loolee mooy yoon. Yéen kaay gi di Source a xëy ci Boy Kayre mi nga xamante ni ay samba boy ñoo ko fekkoon kërama, maanaam génnal ko ay arme, jël xari laa du moom yépp daal di koy yóbbu. Ginnaaw bi mu porté plainte, ñu ubbi sab enquête. Am na ñaari jege ñaaleem yoo xamante ni teg nañu leen loxo ca mbir ma, wax ne dañu sàllaale. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy yóbbu ñu diwaanu Côte d'Ivoire, nee na coalition Ensemble pour la démocratie ñoom nag nee nañu danañu déposé candidature Laurent Gbagbo. Yéen kaay gi di Stades xëy di ñu xamal naan ñu waa Manchester City ñoo ngi def seeni mathématique ngir nag jële Léon Messi ci Barcelone andi ko Manchester City. Yéen kaay gi di sunu làmb xëy samp ab laaj ne Mohamed Ndao Tyson ndax du wuutu Alioune Sarr ci bopp CNG.
Conseil sénégalais des chargeurs, COSEC, moo leen doon may seen revue de presse.